Ci doon ñàmbaar ci ut ngërëmal Yàlla, ndax ngërëmal Yàlla de jëf képp luñ koy utee. Ndax Cheikh Ibra dane a doom wax waxaaleeg Yàlla la, waaye jëf mooy jënd ak Yàlla. Daan ne doom ab balance di ku ko tiim di wax munoo wax a wax a wax ba mu peeseel la ab garam, waaye boo yëkkatee jëf na ci tegg de mu peeseel la la tolloog la nga teg ca kaw balance ba. Ne looloo taxoon Serigne Touba bis woowoon jëmm ji nga xam ne muy suñ maam Seynabou Ndiaye di waajuru Cheikh Ibrahima Fall Lambaal Mouridina. Daan ne ko soxna si ana ëllëg yombal xiyam bu jaam ñi taxawee buñ la woowee ne la demal àjjana, ana nan ngay xamee ne yow la ñuy woo? Ne soxna si ne tekk, moom suñ maam Seynabou Ndiaye di waajuru Cheikh Ibrahima Fall Lambaal Mouridina. Ne Sëñ Tuubaa daan ne ko soxna si bisub keroog amul ana diw doomu diw ak diw, ana waa axlu xidma rek la ñuy wax, ana ñi doon liggéeyal Yàlla te Yàlla tax. Ne soxna si di tuur ay ronqañ, sëriñ bi ne ko saa boo déggee ñu ne ana nday ki tax jaam ñëpp jariñu, jógal te woy te xam ne yow la ñuy woo. Te kooku ab soxna la woon. Kon mu mel ni li Cheikh Ibra wax ne doom dee leen jëf te bàyyi wax ji ba ëllëg yombal xiyaam saa boroom ba mu fay wax bàyyi jëf, daa mel ni mooy loolu. Kon mu mel ni ak Baay Faal ak Yaay Faal lépp jëf la, jëf rek moo ci taxaraw. Ndax Cheikh Ibra dana woon a doom képp koo xam ne liggéey Sëriñ Bamba bii yabal nga ci sa soxna bu dikkee di sa boroom kër.